Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi tudd turu Yàlla wu màgg wi, di ko cant moom mi moom tey borom sutura, moom mi nga xam ne moom dong mooy Yàlla, moo melokaanoo ay melokaanu mat te di ko feeñoo ay jaamam ci waxtu wu nekk, moo melokaanoo melokaanu màgg, moo melokaanoo melokaanu taar, di seede, di dëggal, di gëm ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, moom dong la jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg, ñàkk koo jaamu di jur loraange tey ak ëllëg. Di seede, di dëggal, di gëm ne moo yónni yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy ndawam ci ñun. Yàlla na jullig Yàlla ak sëlmalam di sax dàkk ci yonent Yàlla Muhammad ak waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu tedd ya ak mboolem kuy topp seen njub ba ila yawmi diin. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñu sax ci ragal Yàlla. Sama borom wax nañu ci Alquran, ci suratul Xashri, ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen di seet li ngeen di jëf bu baax, ndax lu ngeen jëf tey mbaa ngeen wax ko ëllëg, danaa ko teewal ci seen kanam. Kon ragal leen Yàlla te ngeen xam ne nag li ngeen di def dara umbut ci Yàlla, li ngeen di waxit dara umbut ci Yàlla, lépp la xam te bu ëllëgee dina ko àtte. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad wattaqu llaha inna Allaha xabirum bima taamaluun. Mbokki jullit yi, nañu xam ne borom boobu di subhanahu wa taala ku am la ay melokaan yu màgg, yu tedd, yu baax, waaye ku am la it ay tur yoo xam ne yu rafet la. Bokk na ci melokaanam yu màgg yooyu moom Yàlla, nekk gim nekk borom sutura, ba pare bëgg kuy sutura laati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne Yàlla subhanahu wa taala mu tedd mi ku am kersa la lool, waaye it ku am sutura la it lool. Inna Allah azza wa jalla xayiyun sittiirun, mais it yuhibbul xayaa wa satr. Ku bëgg la it ku am kersa, waaye ku bëgg la it ku am sutura. Ñu teel a xam ne kon ndeke kersa ak sutura ñoom ñaar ñooy lëkkaloo. Fu kersa nekkul rek sutura du fa nekk, mais fu kersa nekk sutura mën na faa nekk. Yàlla ku am kersa la, Yàlla ku am sutura la, mais ku bëgg ñu am kersa la, ku bëgg ñu am sutura la. Moom Yàlla subhanahu wa taala moom ba mu nekkee di ko am kersa, nekk it di borom sutura, sutura bokk ci ay meloom ba tax ñu koy melalee assattaar, mooy ki nga xam ne sutura laate rek lay def, kooku mooy assattaar. Suturaal nañu moom Yàlla subhanahu wa taala ci yaakaar ci tudd gim tudd sattaar, ndax bu la wóoree ne buur bi fi nekk kuy jéggale la, da nga am yaakaar ci boo defee njumte jéggale ko. Su la wóoree ne ki la moom ku am sutura la, da nga am yaakaar, da nga sukkandiku ci moom mu suturaal la, nëbbal la li nga xam ne moo di say ayib. Kon min asmaillahi alxusna assattaar aw min sifatihi al ulya. Mais yemul ci sutura, dafa nekk tur ci turu Yàlla yi wala melo ci melaw Yàlla yi. Sama borom di am sutura, di am sutura ba am ko sax ci ni muy jëfee, muy ni muy dogalee. Suturaas Yàlla gu yaatu gu réy gii moo fi indi guddi. Yéen ñëpp xam ngeen ma xam ne ay bulul woon guddi, lii xew guddi yëpp bu doon xew bëccëg maari day taali musiba am. Waaye suturaal ñu tax na mu defal ñu guddi ak lëndamaayam, lii xew di xew, buñ xëyee mu mel ni dara xewutoon. Ku weer rek yaa weer, waaye Yàlla moom weerut. Wa ja'alna layla libaasan. Kon suturaal na ci jëfam gannaaw ba mu suturaalee ci turam, waaye suturaal na it ci waxam. Bu ñuy seet Alquranul Karim, am na yenn domaines yi, yenn thèmes yi, bu ci Yàlla di wax, yenn mots yi du ko nangoo utiliser ndax am sutura, ndax kersa. Da koy waxee noo xam ne rek ñun ñëpp danañ nànd, waaye du ko tudd mu leer. Lu mel ni mu ne yéen ñëpp maa leen génnee ci seen biiru way jur yi, boobu xamu leen dara, ma xamal leen li ngeen xam. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuna shay'an. Waaw, nit ci biiru waay way juram bu jigéen lañ koy ëmbee, mais fi muy génnee, est-ce que foofu organe bi muy génnee ku ne xam na ko? Yàlla mënoon na ko tudd, mais tudd ko, dane axrajakum min butuni ummahatikum, li ci des mu bàyyi mu sedd, ñun ñëpp ñu xam ko. Suturaa tax, kersaa tax. Kon suturaal na ci tur, suturaal na ci jëf, suturaal na ci wax. Moo taxit mu bëgg moom Yàlla subhanahu wa taala ku am sutura. Mais suturaam gu yaatu googu moom Yàlla, jaamam ñëpp la ko suturaal.
Doomu aadama ak leneen lu dul doomu aadama, mais spécial pour doomu aadama. Moo tax mu wax ko ci alquran: ya bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuaari sawatikum wa rishan wa libaasu taqwa zalika xayr zalika min ayati llahi laallahum yadhakkarun. Ndaw aaya bu yéeme. Mu ne yéen doomu aadama yi, man Yàlla maa wàccee ci yéen ay yére, ay xeetu colin yoo xam ne moom ngeen di sol ba seeni awra di feeñ. Gis nga suturaam gi may wax, yu aari saw atikum mooy awra, li tax ñu naan góor ci góor ak li tax ñu naan jigéen ci jigéen, mais tuddul ko, def ne saw aat, nga xam ne ci baatu suu lay bàyyi ko, ndax yow mi ko Yàlla mooñaale bëggoo ku ko gis bu dul sa soxna wala sa borom kër. Ah, kon man maa leen jox nag lu ngeen di sol ba loola ngeen di bañ ku ko gis, kenn du ko gis. Bu ngeen génnee rek sol seen yére, xam ngeen ne bu ñuy dajee ci jàkk ji mën a xoolante, mën a ànd di waxtaan simple. Ah, dafa fekk booba yére yi ñu solo tax bu yére yi dañoon ku ne gëmm wala ku ne génn dem sa yoon. Kon libaasan yuwaari sawaatikum, kooku Yàlla subhanahu wa taala defal na ko muy sutura spécial pour doomu aadama. Xam ngeen ne du mbindeef yëpp la Yàlla defal lool. Génnal nga xool ci animaux yi ngay gis ci mbedd mi, fas wi dalay romb rek nga gis li mel, nga gis ni mel yëpp, amul dara lu koy wodd. Mbaam mi dalay romb rek nga gis léppam, gëlëm gi, nag wi, xar wi, bëy wi. Waaye doomu aadama moom mën na laa romb ba jàll te doo xam nu mel bu fekkee suturaal na boppam. Kon qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa rishan. Mais mu ne ñaari sutura laa leen suturaalee man Yàlla. Bu njëkk bi mooy yére yi ma leen di jox ngeen koy sol. Ah, léegi nag doomu aadama dane waaw, diw moo créé yére bi, tailleur sàngam moo ko ñaw, mais matière bi fan la jógee? Ndax yaa ko créé, yaa ko bind? Yàllaa créé matière bi teg sa kanam, jox la xel fii ngay jaar ba dëbb daaxe ko ba mu nekk di yére. Yonent Yàlla Idrissa la njëkk a yenkewel métier moomu, muy métier am tailleur, muy ñaw. La ko jiitu yëpp da ngay am morso fële, am morso fële rek laxas. Waaye mën a ñaw nag nga xam ne doo ko téye, da ngay sol bàyyi mu téye la, kooku moom yonent Yàlla Idrissa la ko Yàlla subhanahu wa taala njëkk a jox. Colaay bu feeñ gaa ngi noonu, muy sutura gi ñu Yàlla suturaal ci zahir. Mu ne nag mais wa libaasu taqwa zalika xayr. Am na beneen malaan bu gën a foor, mooy lan? Jikko ji ngay jikkoo ba ayib muy sikk yi nekk ci sa biir, Yàlla suturaal la ba kenn xamul ko ku dul koo ko wax, nga suturaal sa bopp ba bul ko wax. Wa libaasu taqwa zalika xayr, la lay may loolu mooy ragal Yàlla. Zalika min ayatillah. Moo tax Yàlla mu ne jëf ji ci samay miracle laa ko boole, ndax tuutiwut, laallahum yadhakkarun, pour yéen ngeen mën cee waaroo xam Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci liy firndeel ne Yàlla ba tey borom sutura la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw laaya alquran ji, yonent bi mu ne Yàlla bu la suturaalee fii ci àdduna ba xaawiwut sa sutura, sa sutura xaaweekul, bu yowmal xiyaamee it du la gàccal, da lay continuer di la suturaal. Ne laa yasturu llahu ala abdin fi dunia illa satarahu llahu yowma alqiyamati. Xadis bu am yaakaar a ngi ni. Li nga def ci connerie mbaa ay wax, Yàlla xam na ko, yow xam nga. Nga suturaal sa bopp, tuub dellu ci Yàlla, waxoo ko fenn, Yàlla suturaal la, nit ña xamuñ ko. Boo ëllëgee yowmal xiyaam Yàlla day bàyyi mu sedd, te dana ko gën a firi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen xadis. Xadis boobu nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di firee, Imaam Buxaari moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne jaam bi bu ëllëgee bis pénc ba jaam ñëpp teew, Yàlla da koy xëcc ba mu jege si ko. Yàlla def benn genre barrage ba nga xam ne la Yàlla di wax ak jaamam boobu ak la muy def ak moom, ñoom ñaar rek ay xam, ña ca des dana leen ump, ndax sutura rek. Fi muy jugé tribunal, ñu war laa jugé, ànd ak yow ba ci biir foo xam ne yàkkalay atte rek fa nekk. Wax dëgg Yàlla, attekat boobu am na yërmande ci yow. Yonent bi mu ne bu Yàlla defee ak noonu jaam bi, suturaal ko ba noppi nag, commencé koo tegal vidéo yi ak son yi ak image yi yam passé woon ci dundam, bak bis sàngam, waxtu sàngam, heure sàngam, bàkkaar sàngam mu ngi nii, yaa ko def wala déet, fàtte woo ko. Mana de mu indiwaat beneen bii nag, nga ne mana de mu indiwaat beneen bii nag, mana ba lépp jeex. Mu ne mais suturaaloon naa la ba kenn xamul koon ci àdduna, kon jéggal naa la ko, jox la sa téere bi nga xam ne boo ko xoolee lu baax la nga defoon rek nga fay fekk, nga dem taxaw fële nag di àtte sa bopp, di wax sa yu rafet rek ba mu pare nga dem aljana. Mais kan la Yàlla di defal lii? Jaam ban la Yàlla di defal lii yowmal qiyaam? Bu ngeen toppee ci xutba gi dana leer ban jaam la Yàlla di defal lii. Mais bi sama borom nekkee borom sutura ci turam ak ci waxam ak ci jëfam lépp, dafa am benn opposant bu taxaw lànk di opposé ne sutura googu du fi am. Man li ma bëgg mooy xaaweeku sutura, mooy kan? Iblis ak ay partenaire am. Moo tax sama borom teel ñoo wax ci alquran: ya bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min aljanna yanziu anhuma libaasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliyaa lilladina la yuminun. Yàlla di suturaal seytaan yi, moom ne bugguma loolu, li ma bëgg mooy tout le temps sutura di xaawee ko. Moo tax mu teel a topp suñ maam Aadama ba aljana pour xaawi sutura. Maam Aadama wàcc jur ñu, ñu des fii ci àdduna, mu ne aha kay, fonk ko rek dana xaawi suñ sutura, mu dugg ci biir la ughwiyannahum ajmain. Kon li ma bëgg ñu dégg foofu rek mooy ñaari parti moo fa nekk: parti suturaate suturalaate kat yi ak parti Xaawikati sutura yi, parti suturalaatekat bi Yàlla subhanahu wa taala moo ko sos, moo ko jiite, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la def muy directeur bi. Pàcc bi ci des nag seytaan rajim moo ko sos, mais mooy dirigeant bi. Waaw, léegi nag yow doomu aadama bi nga seet ba xam ñaari parti yi ban nga ciy jënd carte. En tout cas daal parti bi Yàlla nee na ci alquran humul muflihun, ñooñ dañuy texe, ala inna xizballahi humul muflihun. Parti seytaane bi Yàlla nee na humul xaasirun, ñoom dañuy perte. Nga seet nag yow ban carte ngay jënd. Xam nga njëg gi ngay jëndee carte bi pour bokk ci parti Yàlla bi mooy lan? Nga fexe ba suturaal sa bopp sikk yi nekk ci yow, waaye suturaal sa mbokki jullit yi sutura yi nekk ci ñoom ba bu ko xaawi. Xam nga lan moo lay jox carte ci parti seytaane? Nga xaawi sa sutura, xaawi suturaab sa mbokk yi. Mbokki jullit yi, li tax Yàlla bëgg sutura, moo ñu bind, moo ñu gën a xam. Doomu aadama Yàlla da koo bind ci ak manqué, muy def ay conneries ak i erreur ak i scandale yu nit ñi yëg ak yu ñu yëgul, ci xolam ak ci làmmiñam ak ci jëfam. Budul maasuum ku Yàlla musal muccoo ci loolu, te maasuum ci yonentu yi la yem. Kon ñëppay def ay erreur. Mais imagine toi bu doon ne kenn ku nekk ci ñun li ngay def ci ay conneries mbaa nga di ko wax, Yàlla dalaa weer ba ñëpp xam ko, maari day taali. Waxuma dara, waaye kon lii njëkk am ci àdduna bi mooy yàqu complètement, puisque dañuy dem ba conneries dootul garaawati, puisque ku ko def mu feeñ, kon garaawatul, day mujj ñàkk, nit ñi dañuy am ñàkk jom. Demal rek ci réewu tubaab bi nga xam ne garaawaluñ yenn yu bari ci ñun yiñ garaawal ñun nitu diine yi. Mais boo demee yenn yi def ko fa du dara, ah buñ la koy nettali fi ngay taf seen gémmiñ, fekk ñoom dépassé nañ ko. Xam nga lu tax? Dañ koo feeñal ba léegi garaawatul. Kon nit ki ay sikk buy feeñ ci moom day tax day dem ba mujj gi dootul faaleeti sikk bu nekk ci moom. Moo tax Yàlla di suturaal doomu aadama bi, digal ko mu suturaal boppam, digal ko it muy suturaal mbokkam mi. Kon war na ci mbokku jullit bi na góorgóorlu ba suturaal boppam avant tout. Boo suturaalul sa bopp, kan moo lay suturaal? Balil insaanu ala nafsihi basira. Yow xam nga ci sa bopp lu kenn xamul ci yow. Sa soxna moo la gën a jege, am na loo xam sa bopp lu mu xamul ci yow. Waaw, boo suturaalul sa bopp, kon ku lay suturaal? Kon devant tout nga suturaal sa bopp. Bu ko defee nag leneen li ñëw door a ñëw. Waaye ñun ñu bëri ci ñun ñooy weer suñ bopp, duñu suturaal suñ bopp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mboolem ku bokk sama xeet, mooy xadis bi ma jàng léegi ci xutba gi, kullu ummati muafa, nee na mboolem sama xeet bu ëllëgee affaire yi day métti rek, waaye Yàlla da leen di baal ba mu des kenn. Ñu ne ko kan? Mu ne mooy ki nga xam ne dafa tëju ci néeg, waxin la, koo xam ne dafa jëf lu ko neex ca guddi ga, Yàlla suturaal ko ba kenn xamul, mu xëy toog ci garam place bi naan démb de def naa nangam, def naa nangam quoi, def naa nangam, ba weer boppam. Nee na kooku Yàlla dana ko jëppi jëpp gu toll ni xeetu yonent bi yëpp Yàlla dana leen jéggal ba mu des kooku. Te loolu ñu bari ci ñun ñu ngi koy dund. Am na ci góor ñi ñoo xam ne lu leen Yàlla nattu ñu def ko ci xeetu mooy Yàlla, buy lu ñu wax nit la ci lu ñaaw, buy lu ñu séq ak jigéen la, bu leen di romb ñu ne diw mii nangam ak nangam. Ba nga koy def yaa ngi tëju, yaa ngi koy def ci waxtu guddi, yaa ngi nëbbatu, yaa ngi làqatu. Yonent bi mu ne Yàlla suturaal la ba feeñul. Kon loo génnee di weer sa bopp, kooku Yàlla dana ko jéppi ba du ko jéggal ëllëg. Imam Buxaari soloo na xadis ba, imam Muslim soloo ko, mu bokk ci xadis Abi Hurayra tey. Kon nit ki devant tout moom moo war a suturaal boppam ba noppi. La ca topp mooy mu góorgóorlu ba suturaal ay mbokkam, muy mbokki jullitam. Te loola la cay première tànk bu muy teg mooy góorgóorlu ba bu mu gëstu seeni sikk. Gis nga boo bëggee di suturaal nit ñi, fexeel ba bul gëstu kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan xëy naan bu ma kenn nettali lii la diw def, lii la diw wax, jug leen sama diggante ak sama saxaaba yi, damaa bëgg saa yu ma xëyee xëy ak xol bu féex. Mais léegi nit ñi doyatuñ, da ngay ut say agent secret ñu lay gëstul say noon. Ma foog ne noonu dañ ko war a moytu, di la gëstul sikk say mbokk wala say adversaire politique wala say morom yi kujjee, comme léegi sëriñ sax am na wujjee, di la gëstul ay sikkam wala say morom yi commerce di la gëstul, maanaam di leen wërloo. Lool danañ ko mën a teg, moo xam son la, moo xam vidéo la, moo xam image la, moo xam leneen, pour yàq deru kooku ci public bi. Lan moo fi jar loolu mbokk yi? Kon nit ki soo bëggee suturaal sa mbokku jullit, fexeel ba bul gëstu ayibam. Ma wax la dara, ñu néew ci nit ñi ñoo man xam ci nit sikk noppeeku, parce que seytaane mu la cay xiir naa la wax ko, Yàlla tere na bis mu kolaas la wala mu tooñ la. La ilaha illallah. Keregee mu mel ni yow rakk ko xam, te fekk sa bopp nga gën a xam te doo weer sa bopp. Kon bul gëstu, soo gëstu ut awraay kenn, gëstu oo lu ñaawi kenn, gëstu oo sikk kenn, par hasard nga dal ci, nga téye sa gémmiñ gi ba bul wax. Soo ko suturaalee, xam nga lan moo la ci xaar? Yonent bi nee na bu ëllëgee yow it Yàlla dana la suturaal yawmal qiyaam. Te xam nga sutura ci àdduna neex na, waaye yawmal qiyaam ma ko dàq. Ndax damay wax ne benn scandale fii ci àdduna dajegul, àdduna bi yëpp yëgandoor ko, amagul, fokk dana am ñu ko ump. Lu waay def lu mu rëy rëy dana am ko ko jege du ko yëg. Mais yawmal qiyaam nag moom la fay scandale Yàlla da koy weer publiquement, ñëppay gis, nit ak jinne ak malaayika ñëpp xam. Yonent bi ne man satara awrata axihi al muslim satara allahu awratahu yawmal qiyamati. Waaye nag boo Defee safaan ba, xam ci sa mbokku jullit erreur, sikki, lu bon, génnee weejee ko ci mbooloo mi. Mu ne bu ëllëgee yow it yowmal xiyaam Yàlla dana la weer. Fii ci àdduna sax lay commencé ak yow weer la. En général seetlu leen ko rek, ñi nga xam ne seen métier dañ koo def gëstu sikki nit ñi di ko wax, ñoom duñ mucc ci tout le temps Yàlla di leen natt ñuy def ay erreur yoo xam ne nit ñëpp dañ koy gis. Am na un jour benn waay day def revue de presse fii ci Sénégal, xam naa ko. Am benn waay buñ ne ab dof la, mu ngi ca njaareem, am ay xale yum tëddee. Waa ji xëy ci revue de presse bi ne benn sëriñ daara ca njaareem moo tëddee juróom wala ñetti dongaam. Wax bi ñaaw lool, naqa di képp kuy nitu alquran. Nit ñi di ko topp, ndekete yoo waa ji waxuma la sëriñ daara, waaye mënul sax alquran ba di ko jàngale, ab dof la. Yàlla ku mën a àtte la. Yàggul, matul ñaari semaine, moom mu def connerie buñ xam bu ko téyee mën a ñëw xëy si xëyaat na defaa revue de presse. Ma ne ko bii de doo ko revue de presse moom. Mais lam weeroon loolu moo tax ñun sëriñ daara yi ñu ni lam defoon Yàlla weer na ko ba mu yegsi ci ñun ñu xam ko, te buñ ko waxoon dëkk bi toj. Kon li ma bugg a jàngale foofu mooy suturaalal sa mbokki jullit ñi. Soo bëggee Yàlla suturaal la, soo xaawee seen sutura, xa waxuma àllaaxira dafa sori, fii ci àdduna Yàlla dina la nattu far force nga def connerie, même boo ko tey nit ñëpp yëg ko, même après booy jégalu Yàlla mu jégal sax, mais nit ñi yëg giñ ko yëg rek gàcce la. Kon nañ di suturalante ñu ni neen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku xam ci sa mbokku jullit ab sikk, ab ayib, nga suturaal ko, nee na Yàlla dana la fay tiyaaba ju toll ni ca jamonoy jaahiliya la daan am ku am doom rek yóbbu noonu suul jigéen ñi niñ laan leen di def bu njëkk te duñ dee. Mu ne kuñ ci suuloo na te deewul nga dem génne ko ci xabroom dekkal ko. C'est-à-dire soo suturaalee sa mbokku jullit ci sikk boo ko xamal, Yàlla dina la fay tiyaabaay ku sofe bakkan bu doon dee nga dekkal ko. Allahu akbar. Kon ndeke xam ci sa mbokku jullit bi dara rek suturaal ko, loolu xeetu jaamu Yàlla gu rëy la, lu baax la. Nañ ci góorgóorlu ñun ci suñ diggante. Mais ñu bari ci ñun sàggan nañ ci. Mais li muy baax baax moom sutura suñ diggante am na fuñ ko gën a bëggee, am na fuñ ko gën a bëggee, am na ci ñuñ ko gën a bëggee. Ñooñu ñan ak ñan la? Ka ca jiitu mooy sangkatu néew. Yonent bi tudd na ko ci hadis, puisque mooy gis lu nekk. Su nekkee nettalikat, su nekkee waxkat, dana yàgg xaawi suturaab ku Yàlla suturaal. Moo tax yonent bi ne képp kuy sang néew gis ci moom sikk suturaal ko ba waxoo ko, Yàlla dana la jéggal bàkkaar yi nga am yépp ba muy 40 fois. Allahu akbar. Ba muy 40 fois. Borom xam-xam yi ne hadis bi sangkatu néew la yonent bi tudd, waaye médecin bi da ciy duggaale, parce que moom it mooy def visite, mooy nangam nangam, mooy faj, mooy xam yu bari yoo xam ne ñi ci des duñ ko xam. Waaye da ciy dugg it nit ki nga xam ne Yàllaa ko teg ci barab, nit ñëw di ko tawat seen soxla, lu mel ni borom xam-xam bi ci quartier bi, imam bi, oustaz bi, bàjjanu gox bi, yaayu mbootaay gi. Kooku dana faral di ñim boot ci njaboot, ku am sikk, sa problème mu sëy, sa problème mu nangam, sa problème mu yaram, doo ko nëbbu sa bopp, da nga ñëw ne ko ah man kat nangam ak nangam. Waaye yow moom ñuy dénk ay secret, nit ki di la wax ci boppam loo xam ne ñàkk pexe tax mu la koy wax, nooy génnee di ko weer. Waaye nekk borom xam-xam wala nekk imam wala bàjjanu gox wala attekat wala nangam, nit ñoo wax la sikkam, romb la nga ne diw démb dee diw ñëw na fi naan ma nangam nangam, lu ko xamal sa waa kër, li fi diw ursi woon, lu ko xamal sa waa kër, nga weer suturaam te yow yaa ngi bëgg Yàlla nëbb na say sutura. Bokk na fi ñu gën a soxlaa sutura gii ci diggante ñaar, muy lan couple, ñaari way dencante yi, jëkkër ak jabar. Sutura moom fu ne la baaxee, mais ñaari ñi da cee rawati. Sutura it ci lu ne la baax, mais ci sëy daf cee rawati. Moo tax alquran dafa tënk wax ji ba mu ñuy présenté ci alquran lan mooy couple. Yàlla daf ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dafa fekkoon olof yi, même arabe yi sax dañ koy waxantoon naan suturaab jigéen mooy góor, c'est-à-dire jigéen li koy suturaal mooy sëy. Ci la ñuy waxee maanaam taaru jigéen sëy, mais alquran waxul loolu. Alquran wax ne lii, mais yemalewut foofu wax ji. Def ne jigéen ji mooy suturaab góor gi, góor gi door a nekk suturaab jigéen ji. Hunna, jigéen ñee ko moom, libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Kon ndeke jabar mooy soxna si, mooy suturaas borom këram, mais borom kër muy suturaas soxnaam, kenn du Yàlla moo xam jaam ñi. Xam ngeen lu tax mu wax lii? Nit ku nekk soxnaam xam na ci moom loo xam ne baayam xamul ko ci moom, yaayam xamul ko ci moom, ndax mooy ki la gën a jege, moom nga yegg ak foo mas a yegg ak benn mbindeef. Yow it xam nga ci sa soxna sikk yoo xam ne woy juróom wi la ko joxoon taggal la, moom kay kuñ yar la, ku baax la, nangam nangam. Yow xam nga ci sikk woo xam ne xamul ko. Kon ku nekk ci yéen ñaar léegi taxaw na ci point, am na fu mu téye moroomam. Ah, mu des nag ngeen nite rek, kenn ku nekk comprendre moromam, ngeen suturalante, xoolal seen diggante ànd continuer, Yàlla suturaal leen, jéggalante, wala ngeen weerante, Yàlla jéppi leen. Bu ngeen moytuwut seen sëy yem fa. Buñ xoolee 50% ci sëy yi tas ci jamono bi, li koy waral mooy lan? Ñàkk sutura. Day am lu xew ci biir néegu sëy ba waroon faa yem, ñu génnee ko ci ëtt bi, déet, ñu génnee ko ci mbedd mi, déet, ñu génnee ko ba yóbbu ko ci presse bi. Danaa koy wax tout le temps, ma ne xaw ma ñun suñ presse bi lan, kan moo leen jàngal ak lan la leen jàngal. Waaw, diw ak diw dañoo am problème, diw de dafa am problème ak soxnaam, lu ko yóbbu ci média bi, lan moo ci seen yoon?
Mais booy star, Yàlla nattu la, nitu diine nga wala nangam, politicien nga wala nangam, boo cooyee sa soxna sa xëy ñu bind, gis ñu bind ko ci journaux bi, lu ko fa yóbbu? Bëgg siiwal lu ñaaw. Yàlla tëkku na ñiy siiwal lu ñaaw, mbugalam aduna ak àllaaxira. Inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladina amanu lahum adabun fi dunya wal axira. Kon nañ di suturalante, waaye rawatina diggante jëkkër ak jabar. Benn couple bu amul sikk amul, maa la ko wax. Ku ñëwul, sa xarit bu ñëwul ci yow nettali la sikka soxnaam, wala sa xarit bu ñëwul ci yow nettali la sikka borom këram rek, xamal ne da koo suturaal. Sama maam Alaaji Abdou Salaam Gueye moo ma ko jàngal, ngeen baal ma ci tudd gi, leçon bi laa soxla. Mu ne ma: Bachir, ma naa, mu ne ma kër yëpp am mbalit, mais du kër goo dugg mbalit xeeñ la. Kër yëpp am mbalit, mais du kër goo dugg mbalit xeeñ la. Lu tax? Organiser. Sa yëpp am problème, mais du sëy bu am problème nga yëg ko. Lu tax? Suturalante. Kon na góor suturaal jigéen, ndax Alxuraan nee na yaay malaanam. Na jigéen suturaal góor, ndax Alxuraan nee na mooy malaanam. Waaye su fekkee lu xew ñu génne ko ci biti di weerante, waxuma sëy yu tas, waaye danañu jural jéppig Yàlla, ndax am na lu ma leen nettali woon léegi ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Dañuy wax ne kam Alquran def ne góor gi soxnaam mooy yéreem bi muy sol pour kenn du gis ay awra, waxu maanaa la. Soxna si it, soxna borom këram mooy yére bi muy sol kam du gis ba kenn du gis ay awraam. Man dama ko daan firee ne hunna libaasun lakum. Couple bi mooy jëkkër ak jabar, ku nekk ci ñoom da ngaa oddoo vert. Ay nit nag bu ñu woddoo vert dañoo war a moytu sànniwante xeer. Ma woddoo vert, nga woddoo ko, nga may sànni xeer, may sànni xeer, day toj. Am na fu ma ko mos a wax, am ko ne ma: waa sëriñ bi, ku sol ay weer moom, ku ko soloon comme yére ci maanaa, ku toll ci biti gis sa gis la nga sol. Ma ne ko déedéet, xanaa gisoo vitrine? Xool leen ko ci vitrine yi rek. Yow mi ci biir jàkka ji, boo xoolee gis la ca biti, mais ka ca biti du mos a gis lu nekk ci biir tànk duggul. Mooy couple bi, libaas boobu Alquran di wax. Suñ colaay yi vitrine la, ñun ñi ko séq rek a ko xam. Buñ noppee rek mu yem fi, mais ka ca biti bu ca xamee dara rek, ñun ñoo ko génnee. Kon nañ suturalante. Yonent bi nee na ku suturaal sa mbokkam jullit fii ci àdduna, Yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira. Waaye rawatina nag bu nekkee sa soxna, ndax kooku da ngay am tiyaaba lu bare bari sofe sa couple yooyu yëpp am. Kon hadis bi ma leen waxoon ci gannaaw ne yonent bi nee na jaam bi bu ëllëgee Yàlla da koy xëcc ba mu jege, mu won ko lim def yëpp, muy tiit, jàpp ne day xala ko, mu ne ko maa la suturaaloon ba kenn xamul ko, na sa xel dal, jéggal naa la ko. Kon kooku kan la? Kan la Yàlla di defal loolu? Ban jaam? Mooy kiy suturaal mbokkam jullitam fii ci àdduna, waaye rawatina ci jëkkër ak jabar. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.